Président yónni woon ko Tambacounda. La mu ko jox jeex ba mu des ca àll ba. Gis fa kuy jaay yàpp mbaam te mën na ko cee may. Diine mayoon na ko mu xaraamaloon na ko mu lekk yàpp mbaam. Mais xaalisam jeex na. Amatul lu mu lekk, day dagg ci mbaam mi lekk te du ci yem. Da ciy jëlaat ba keroog muy am fu mu mën a lekke lu dagan. Mu sànni loolu. Kon Ousmane Sonko def na li ko war en tant que nitu diine. Mais des na jël responsabilité am. Mbir moomu ngay aspirer nekk président de la République. Nga xam ni suñu réew yi demee ci wàllu politique. Boo xasee ba nekk leader, dañu lay topp. Yaa ngi sous écoute ci téléphone yi. Ñu ngi lay maanaam ñu ngi filtré ci sa kër, di fa dugal ay nit ñoo xam ni ñu ngi xam ci yow dara. Ñu ngi boole sa chauffeur sax mën nañ ko jël. Lu ne mën nga ko àndandoo te yëgoo ni ñoom ñoo ko boole ak yow.
Imam, doguma la sax foofu, ah, ku toll ni oustaz Ousmane Sonko.
Waaw.
Est-ce que waroon na dem ca foofu bërëb boobu di fa maas?
Non, man nag maas, vraiment foofu ni fa nit ñi di waxee, man d'accord ma. Ousmane Sonko, parce que tamit Adji Sarr, bu fekkee dañu wax ni moom du professionnel. Mais bërëb bi am na crédibilité pour Ousmane Sonko dugg fa. War na fa dugg. Parce que tamit dañu Non, c'est pas n'importe qui, xam nga.
Ousmane Sonko, c'est pas n'importe Du ku nekk, du n'importe qui, du ku nekk
Voilà, mais voilà, très bien, jërëjëf. Li moo tax waxtaan wi war a am. Mais Ousmane Sonko, il n'est pas n'importe qui. Mais bërëb boobu, autorisation bi ñu jox kay maase ca King Fahd Palace. Moom la ñu jox autorisation boobu la ñu jox waa xaw ma nan beauté. Benn agrément la ñu am. Ñoom ñëpp ñoo ko bokkandoo. Fu Ousmane Sonko dem, ñu ko fay fayeku 200 000. Ak kii def gratuitement, agrément moo leen di boole ci yëf yi. Ousmane Sonko fi mu dem am na agrément. Ka ko doon defal, ndax professionnel la wala déet, wóoruma, mais oustazam lor na ko. Parce que coow lii, man beneen bi ci des. Maas.
Waaw.
Ci lay daanele mooy xam naa damay bàyyi sax ba kàddu gi dellusiwaat ci man. Muy question boo xam ni il faut que ma poser ko. Bu dee ku mën a répondre ci jotaay bi, mi ngi fi mu wax.
Liñ ci war a waxtaanee dafa bëri.
Parce que dafa bëri.
Ci dossier bi. Jërëjëf imam, jërëjëf. Maanaam wax nga wax ju leer que ne diine bu dee diine d'accordul ci loolu, sauf condition bu leer. Dama ñëw ci Ndiaga, sa Ndiaga. Débat bi nekk na débat bu xaw a doy waar ci réew mi. Parce que ñu ngi am sax ay journalistes yoo xamante ne ñu ngi leen ci menacé wala ñu leen ci saaga, te loolu damay attirer attention que ne nit ki booy woowee sa bopp nit patriote wala nga nit woowee sa bopp nit ku koo xamante ne ëllëg nañ la woo pour nga tabax réew bi, yaakaar naa ne ay menaces ak ay saaga journaliste wala menace de mort, kooku war nañ ko mën a bàcc réew mi ndax bokkul ak démocratie. Damay ñëw ci li imam wax, mais fi may njëkkee ci yow mooy: est-ce que tey jii dans l'affaire Ousmane Sonko amul erreur yoo xamante ne njiitu Pastef def na ko ci war a dem centre de massage te yeneen am fa, te muy nit koo xamante ne leer na ko ne état lu mu am ci moom da ko exploité? Voilà.
Jërëjëf Mass, question bi am na solo trop. Xam nga, booy aborder question bi, da nga koy jël ci kaw ba ci suuf. Da ngay xool aussi la nga xamante ni xewoon na ca gannaaw. Soo dee xool président Ousmane Sonko, comme ni ko imam waxee tout à l'heure, du benn citoyen boo xamante ni comme Ndiaga Diaw la. Tey man mi nga xamante ni amaguma responsabilité Ousmane Sonko am. Man, je ne suis pas député, nekkaguma fi candidat à une élection. Man tey su ma jógee pour def massage, parce que damay def massage, man damay dem Thiès, am na fu ñuy wax CNEPS. Am na masseur bu fa nekk, Diop, je pense Thiès ñëpp xam nañ kilifa yi diine yeeg ñi Thiès ñi kilifa yëpp. Moo leen di defal ay massage. Parce que aussi dafa am lu ko président Abdoulaye Wade waxoon moom président Ousmane Sonko. Moo tax ma jàpp ne d'une part def na erreur, d'autre part aussi loxo nguur mi ngi ci.
Ata faram fàcceel ma.
Dama ciy ñëw.
Defee erreur ak fi fi Loxo nguur duggee.
Dama ciy ñëw. Xam nga, président Abdoulaye daf ko waxoon ne ko: ndox mi ngay naan, sànq rek suma frère maa ngi ciy waxtaan ak moom Adama. Ndox mi ngay naan dee ko xool. Ñi ngay fréquenter, ñi ngay àndal guddi, dee ko xool. Ñi ngay ànd ak bëccëg, dee leen xool. Del xool fi ngay teg sa tànk, del xool fi ngay dugg. De boo xool, bu ngeen gisee président Abdoulaye Wade def opposition pendant 26 ans te kenn mënu ko jam baaraam sur quoi que ce soit ci wàllu mœurs wala yu demee noonu. C'est parce que tout simplement fu mu daan dem da ko daan xam li mu doon lekk. Président dem na ba ni xam nga nit ki bu fekkente ni da nga ko yéene jàmm, def ko comme sa doom. Parce que man loolu laa jàpp. Président Abdoulaye dafa ñëw taxaw Mbooloo mu bëri taxaw. Mu wax moom estime ak considération bi mu am ci président Ousmane Sonko. Wax ko it ne ko dina ko won yoon bi mu war a jaar su bëggee mucc. Xëy na peut-être.
Te il avait prévenu.
Digle yooyu wàllu laax. Digle yi ko président Wade waxoon, wax wan ko ne ko président Macky Sall dafay organiser wu pour arrêter la, pour tëj la. Xëy na peut-être yoon yi mu ko doon digal, su fa jaaroon, peut-être mbir mi du am. Mais du tere ñun esprit bi la ñuy xeex. C'est-à-dire ñun fu injustice nekk ak ku ko mën a subir, dañuy ñëw taxaw jàppale la. Parce que tey su fekkonte ne dañ leen a toppoon ñoom ci seen logique, ñun duñ jàppale Ousmane Sonko, duñ jàppale Khalifa Sall. Parce que président Karim Wade bi ñu koy tëj fii, ya Ousmane Sonko mi ngi fi woon, Khalifa Sall mi ngi fi woon. Te kenn mësu leen gis ci combat wu Karim Wade. Mais ñun tey Macky Sall mii fi nekk njiitum réew, tey bis bu ak li ñu jànkoonteel ak moom, tey bis bu jóge woon ci réew mi, keneen ñëw bëgg ko teg injustice, Parti démocratique sénégalais day taxaw ne lii du ci dal.
Absolument.
Donc man ma jàpp ne kon président Ousmane Sonko, loolu njuumte la ci moom. Man jàpp naa ni salon de massage boobu waru fa dem. Gis nañ fi ay kilifa, président Idriss Seck photo wu na fi ak masseuse, xale bu jigéen bu koy massé. Mais xale bu jigéen bi këram lay ñëw massé ko. Et dama jàpp ne nag bu dee këram lay ñëw, ay jabaram toog, ay doomam toog, mu defal ko massage. Jàpp naa ni loolu du nekk li nga xamante ni peut-être dinay dem ci place publique bi ba presse di ci am. Maintenant beneen bi ci des.
Balaa ngay ñu ci boobu, pourquoi Ousmane Sonko warta dem foofu?
Waaw, waru fa dem parce que dama la wax ne la président Abdoulaye daf ko digaloon, da ko joxoon ay tegtal. Dana ko woon xoolal fi ngay teg sa tànk.
Ok, parce que ma laaj la loolu, Ousmane Sonko ci boppam moom moo wax ay kaddu ba muy woote, maanaam conférence de presse ba mu taxawee di ko wax, point de presse bi. Wax na du leer, nee na dem nañu pour faju ci yenn hôpitaux yi ak yenn instances yi, mënu fee faju ndax xaalis bi ñu koy laaj boobu bëri na. Léegi moom amul lu dul tey jii dem foofu pour mën a soulager wu, pour mën a faju, loolu moo ko fa yóbbu.
C'est-à-dire que xam nga lu may bañ. Moom député la à l'Assemblée nationale. Am na salaire am, dégg naa sax ñu wax ne benn wàll ci salaire am daf ko jël maye ko.
Maye ko.
Mais dinaa laajaat oustaz mi itam. Ndax nit war na feebar faju, ay moyens doyul, muy jël salaire am di ko maye? C'est-à-dire loolu question la. Générosité baax na, mais faju ba wér, parce que aussi njëriñ loo fekkee. Président Ousmane Sonko dafa am sénégalais yu bëri yu nga xamante ni tey dañ ko yaakaar, topp ci ginnaawam di ko jàppale. Et jàpp naa ni fi mu jëm, fi mu li mu fi mu bëgg a yegg, daf ci bokk li nga xamante ni tey moom moo koy illustrer, mooy mu am wér-gu-yaram. Wér-gu-yaram boobu nag, koppar moo koy joxe. Dafa war a jël alal investir ko ci boppam pour wér. Loolu nag lu mu laaj daf koy def. Maintenant, est-ce que dafa war a jël xaalis bi nga xamante ni tey Assemblée nationale ñu ngi ko koy fay, donte ne bariwul, jàpp naa ni war na ci mën a faju ba wér. Après suñu mayee mu door a maye. Loolu mooy li ma jàpp.
Mais bu njëkk daal jàpp nga ne moom Ousmane Sonko politique warta dem foofu.
def na yu nga xamante Man jàpp naa ni man tey, su ma ko doon su ma ko su ma bokkoon ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo koy digal, dinaa ko wax ne ko loolu na ko moytu, comme ni ko président Abdoulaye Wade sante woon. Beneen bi ci des mooy daf ci am yu ma ci gis nag yu nga xamante ni vraiment daf may renvoyer waat ci dossier Karim Wade ak dossier Khalifa Sall.
Mooy lan?
Parce que dama jàpp ne tey bu fekkente ne dañu wax ne procureur demandé na pour que ñu lever immunité parlementaire bu Khalifa Sall, bu Ousmane Sonko. Man dama jàpp ne vraiment ab mbiri ñaari sénégalais la, comme li ñu wax Adji Sarr, Ousmane Sonko. Adji Sarr bu dul woon peut-être Ousmane Sonko, turam du yegg fi mu yegg. Donc li ñu ci intéressé ñun ak li ci intéressé sénégalais yi du Adji Sarr, mais Ousmane Sonko la. Xëy na bu doon Adji Sarr ak man Ndiaga Diaw, problème bi mën na bañ a yegg si fi mu yegg si. Mais li muy Adji Sarr ak ki nga xamante ni moom mooy Ousmane Sonko. Ma dégg nag l'autre jour Maître El Hadj Diouf wax ci wax bu doy waar. Ma jàpp ne lii am na beneen organisation bu ci nekk pour jéem a bundu xatal, fitnaal ak yóbbu kaso ki nga xamante ni moom mooy Maître Ousmane Sonko. Parce que su waxee ne nañ leen dem defi test ADN, ku nekk xam ki def, xam ku xam nga. Ki def, bu dee def na moom xam na. Su dee deful xam na. Mais fi ñu ko nar a jaarale pour yóbbu ko ci kaso bi, maanaam dem jël, dem wuti test ADN, après ñu ñëw taxaw ne voilà, li ñu gis kat ci Sonko la jóge. Donc viol am na. Te est-ce que viol am na? Il n'est pas dit que existence sperme fu mu am que viol am na fa.
Am na fa, absolument.
Déedéet, jotewuñu dara. Donc nañu bàyyi képp ku am ambition pour bëgg ne da ngay diriger ëllëg réew mi. Parce que bu yàggul gis nañ fi président Ousmane Sonko Dajale ay militants am, ne leen nañu mobiliser ay fonds pour préparer les élections de 2024. Ñooñu, en 48 heures, xaw ma 72 heures, ils ont mobilisé une centaine de millions. Donc bu ñu leen continuer peut-être benn weer wala 2 weer, mën nañ dajale benn milliard wala lu ko ëpp. Donc ci saa si le ministre de l'Intérieur def communiqué. Wax ne dafa arrêté li nga xamante ni mooy wutum alal boobu. Léegi ñu jàpp ne it kii, ligne bi mu nekk jugu ci, am na ay ambition. Dañ leen jël beneen yoon pour jëm ko faagaagal. Gis nga Sénégal.
Kon yow jàpp nga ne dossier bi cabale politique la.
Am na ci cabale politique. Loolu kenn mënu ko dindi parce que Macky Sall moo ñu ko tàmmal. Macky Sall moo ñu tàmmal amul élégance su tey ñàkk jubóog nit kii xeex ak moom. Mu gérer ko comme ni ko Abdoulaye Wade doon defee. Comme ni ko Abdoulaye Wade doon defee. Tey Macky Sall, boo àndul ak moom, booy xeex ak moom, moom li nekk ci xelam rek mooy ni muy fexe ba faagaagal la, comme ni mu ko waxee: "Je vais réduire l'opposition à sa plus simple expression." Donc te loolu su fekkente ni dañ ko ci seetaan, buñ jógee ci Ousmane Sonko, kan mooy nekkaat cible bi après? Loolu la ñuy wax. Mais li mu war a def mooy ñu jël mbir yi comme ni ko président Abdoulaye Wade santaane. Classé ko.
Mais gisoo ne procureur, parce que aussi souvent jafe-jafe am, coow am, tension, li ko yëkkati mooy kaddu procureur bi mu ne Ousmane Sonko bu wuy jeeg bu wuy jul nañ ko jël si. Loolu tey jii taxoon na ñu bëri tey xëy tax toog ñëw fekkee ñëw pour jàppale seen leader. Mu aussi Ousmane Sonko def communication boo xamante ne dafa woote, parce que ci wàllu yoon ñoom nañ xam loolu, mais woote ne na ñëpp ñëw pour sécuriser ko. Mais ci foofu aussi procureur, maanaam discours bi mu tenir, est-ce que waroon na ko mën a tenir en tant que nit koo xamante ne parlementaire la, député la, nga war a xaar ñu simmi immunité parlementaire am pour mën ko àtte?
Gis nga Mass, yow xam nga kan mooy procureur, xam nga Bassirou Gueye.
Waaw.
Xam nga ko. Donc Bassirou Gueye, bi ñu bëggee dindi kii, bi ñu waree rétablir Barthélémy Dias. Xam nga Barthélémy Dias dañ ko jiiñ ne ko moom moo def, tëj ko, waxaat ne mayaat ko liberté provisoire, ba pare attewaat ko, tëjaat ko. Bi ñu bëggee defaat procédure boobu, Ousmane Diagne bi mu bañee, Bassirou Gueye moom moo ñëw def ko. Mais Bassirou Gueye, ñëpp xam nañ ne depuis bi mu fi nekkee procureur ak tey, dossier yi nga gis nii yëpp ñu politiser ko. Mais moom Bassirou Gueye la ñuy utiliser. Donc man Bassirou Gueye vraiment du ma sori ci ay mbiram. Moom lii rek la fi nekkee. Lii la fi.
Kon yéen da ngeen dàq ne daal ñaaru Sénégalais yu am problème la, waaye da ngeen jàpp ne mbirum politique.
Problème am na ci. Bu fekkonte ne dañu bàyyi problème bi am, ñu teg ko, jaarale ko procédure normale. Mais su boobaa dañu leen di bàyyi ñu dem ci justice, mu àtte ku lu waay am jël. Mais lan mooy ndey ñu war a jël benn, ñu war a dem jëli député bu nga xamante ni mi ngi en exercice de ses fonctions, levé wuñu immunité parlementaire, alors que l'article 51 bu règlement intérieur bu Assemblée nationale dafa wax ne député bi mënoo ko jël woo ko noonu mu dem wuyu ji te levé woo li nga xamante ni mooy immunité parlementaire. Mais pourquoi ñoom ñu bëgg chaque jour di def li nga xamante ni moom mooy injustice? Moo jaaduwul. Léegi nag foofu aussi damay saluer gars yi, dañuy wax insurrection, mais jàppewuma ko insurrection, résistance laa ko jàppee. Parce que nit ñi aussi, même Déclaration universelle des droits de l'homme, article 51 bi dafa ne: quand le gouvernement viole les droits du peuple, l'insurrection appartient au peuple et pour chaque portion du peuple, le plus sacré des devoirs et le plus indispensable, le plus sacré des droits et le plus indispensable des devoirs.
Jërëjëf.
Donc bu ñuy salfaañe say droits, da ngay taxaw résister.
Jërëjëf.
Loolu mooy dëgg.
Jërëjëf, parce que man dossier bi ça me dépasse. Parce que doo xam ndax dossier civil la, ñaaru Sénégalais yu am jafe-jafe la dem ci yoon, mais fu mu mujjee dem ba ci taal réew mi, dem ba ci ay yàq ay infrastructure, dem ba aussi résistance boobu ñu koy gis tey jii di ko sentir ci Sénégalais yi. Mun man ni woon Sénégalais de benn ras-le-bol la ñu exprimé wu ci face ci dossier Sonko bi, lu ñu dajale woon la. Dama ñëw ci Adama, sëñ Adama, gannaaw ba ma la nuyuwaatee, dossier Ousmane Sonko bi dañuy waxtaan ci wàllum civil la, ci ñaari Sénégalais yoo xam ne dañu am jafe-jafe ci yoon, mais mbir mi dem na ba jël tournure politique.
Jaajëf. Tout d'abord dama lay gërëm ci intervention bi, mais dama bëggoon corriger tuuti rek Ndiaga.
Ndiaga.
Corriger la yow. Parce que depuis ba dossier bi commencé ba léegi, kenn déggul procureur. Jusqu'à présent.
Ki
Non, déglu rek. Depuis ba dossier bi commencé ba léegi, kenn déggul procureur mu wax.
Mais bindam waxul, mais dafa bind.
Non, non.
Procureur moom mooy bind.
Le procureur n'a jamais demandé à ce qu'on aille jëli Ousmane Sonko.
Waxuma jëli de.
Commissaire bi la.
Déglu rek.
Commissaire la.
Du commissaire, le commissaire mosu koo demandé.
Ah.
Non.
Déclaration bi mu def leer na.
Non, dañuy waxtaan. Te nag yaakaar naa ne xulul xaq walal kaana muran.
Acca, bismillah.
Mii moom gën a xam. Ñun ñuy toog fii yëpp, suñu bàmmeel lañu toog. Te lépp lu ñuy wax rek nañu wóor. Lu ñu wax fii rek tey, dinañ ko wax suba. Donc ci mbirum dossier bii, Ci li ci xew dans les faits, dama ciy maandu. Donc du ma épiloguer. J'ai dit plainte la ñu bind, section de recherche convoqué ki ñu porté plainte. C'est comme ça que ça s'est passé. Mu tontu, def conférence de presse, expliquer. Du leneen lu dul loolu. Te ba muy expliquer, ci la def appel à l'insurrection. Ba muy expliquer li tax mu dem, li tax mu xew, li tax mu xew, li tax mu xew ba agsi foofu. Donc ay correction rek lay andi. May wax imam ne ko man du ma Ousmane Sonko te du ma mës a doon Ousmane Sonko. Di wax ni li muy wax ci Abdoulaye Wade, c'est le comportement d'un leader, la Karim Wade, la Abdoulaye Wade wax Ousmane Sonko. Voici comme ça nii la leader wala mel. Soo bëggee nekk un leader, dafa am lu bari loo xamante ni da nga koy moytu ci doxalin, ci comportement, ci lu bari, ci bari, ci bari. Waxuma la nga am ambition de, mais nga bëgg nekk kilifa. Man su ma bëggee nekk kilifa, du ma naan n'importe où, du ma lekk n'importe où, du ma teg sama tànk n'importe où, du ma dem n'importe où. Ça, c'est le comportement du leader. Loolu mooy conseil ak orientation yi ko Abdoulaye Wade joxoon. Du leneen lu dul loolu. Maintenant, est-ce qu'il a le comportement du leader? Je ne sais pas. Ñi mu àndal mun nañ ko wax. Mais man Adama Fall, kenn xamuma, tekkiwuma dara. Ki may massé sama kër la may fekk. Te amul benn salon de massage biir Sénégal buy def massage thérapeutique di fay 200 000 francs par séance. Amul.
Kon wedd nga kàddu yooyu.
Dama ne amul benn salon de massage. Ñiy def association des thérapeutes ñoo def conférence de presse. Ñoom ñoo ne amul benn séance buy jar 200 000 francs. Xanaa nga def 10 séances muy 200 000 francs. Ñoom ñoo dindi wax jooju. Moom dafa wax lii tey, ñii dindi wax jooju démb. Du benn.
Ok, d'accord.
Loolu mooy wax ji.
Kon foofu jàpp nañ ne.
Fi mu demoon Fi mu demoon. Ci Rose Wardini la. Ci Rose Wardini. Mu ne opposition la bokk, amul xaalis. Dañ ko koy nangul. D'accord naa, mais am na prise en charge médicale à hauteur de 80 % en tant que député. Donte jël na une partie de son salaire maye ko. Mais Assemblée nationale seetaanu ko parce que député la.
Absolument.
Am na prise en charge médicale bu 80 %. Soxlawul prise en charge médicale ba. Su jëloon prise en charge médicale am, ay professionnels ñoo koy seet. Salon buy nekk suñu gannaaw, xëcc leen ko, zoom leen ko, ngeen xool ndax am na massage thérapeutique. Amul benn massage thérapeutique bu ñu ciy def. Biir salon ba ñu ngi koy filmer. Amul lenn luy wane ni fii massage thérapeutique lañ fi def. Massage thérapeutique laa wax de. Massage buy faj. Du dëgg. Du ma wax ci biir man, ci ay waxam rek ak seeni wax laay wax ñoom.
Absolument.
Parce que ba coow li jibee ba léegi, ñoom ngay dégg ñuy wax.
Seen président da leen tere yéen ngeen wax ci Adama tamit, sañu leen ci wax.
Imam, d'accord naa, dama lay wax ne la ñun tal nañ leneen lu dul wax sur un problème privé.
Waaw, non, dama bañ nga jàpp ni yow yaa ci bugg la wax.
Suñu Suñu président
N'est-ce pas, président moo wax loolu wala waxu ko?
Bàyyi ko mu daaneel, bàyyi ko mu daaneel pare.
Musul sant kenn mu yëy wala mu yàbbi ci wax ji. Vous n'avez jamais vu un communiqué officiel du palais wala du parti mu ne duñ ci wax. Mbirum jàmbur la.
Affaire privée la.
Affaire privée la. Nañ leen bàyyi ñoom ñu gérer seen privé. Maintenant, sur certaines questions, ñoom am nañ droit, parce que dañuy politique, ñoom am nañ droit jël affaire bi def ko relent politique. Seen stratégie la rek, parce que ils sont dans des
Mais est-ce que du stratégie nguur aussi pour faagagal adversaire
Xam nga dafa am loo xamante ni.
Waaw, bu ñu demee ba ci tudd ay sperme ak daanu naam daanuwul ak ay yenn affaire, est-ce que du stratégie politique?
Dañuy waxtaan. Nee naa la mbir mi, lépp lu ciy wax ci biir contenu bi, da ngay épiloguer rek. Li xew ca biir saal ba, ca biir néeg ba, ñoom ñaar dong nga xam ak
Ak Yàlla. Là, je suis d'accord.
Keneen ku ciy wax, da ngay épiloguer rek. Te ba tey miimu ko ca conférence de presse ba. Dégg ngeen ko mu miim ko ci biir conférence de presse ba?
Dafa ne dem na fa, dama doon faju. Li ma yëg sama yaram moo metti, moo tax ma dem fa doon faju. Mais ba tey miimul accusation yi ci biir conférence de presse ba mu def.
Mais mim na accusation yi quand même.
Waaw, dafa ne dafa ne dafa Ne dafa ne non, xam nga problème mooy.
Adama, déglu nañ, mais mim na. Ousmane Sonko nee na moom ci boppam wax na ne musul seq ak femme bi. Wax na ko lu leer.
Dama ne Dama ne d'accord naa, dama koy gëm.
Te yóbbu ko fa leen Faju moo ko fa yóbbu.
Waa, déglul. Waa, déglul, dama koy gëm ba keroog ma gis leneen. Déglul baax li ma la wax. Nee naa la du ma wax ci loo xamante ni wóoruma. Ci ñoom la ñuy wax laay wax. Wax naa la benn ne dafa ne dafa cher, 200 000 la. Kinésithérapeute yi ne amul fenn fu ñu koy defee. Mu ne dafa nekk opposition, amul xaalis. Ma ne la am na prise en charge médicale de 80 %, Assemblée nationale moo ko jox. Mu ne amul xaalis. Ca benn émission ba ñu waxee mbirum El Hadji Diouf, ci biir émission ba ci benn télé, mu ne mi ngi sant Yàlla ba mu jógee ci administration ba léegi, li muy am ci benn marché dina ko gagné, dina toog at di ko liggéey ci administration te du ko am. Kañ la ñàkk? Nee na benn dossier su ko amee dina fayee ko lu ëpp at li mu daan fayee ko ba muy nekk administration. Mi ngi sant Yàlla. Kañ la ñàkk?
Ñàkk kay, nit ku nekk mën na xëy, mën na xëy Investir ci parti, investir ci lu ba ne ba ñàkk dab ko.
Non, dañuy waxtaan. Kañ la ñàkk? Donc réfléchissons. Nous sommes pas là pour accabler qui que ce soit. Parce que am na nu ñu ciy demee rek dañ koy tuumaal. Te bëgguñu ko tuumaal. Am na ñu ci demee rek dañuy ñàkkal fayda Adji Sarr, te bëgguñu ko ñàkkal fayda. Dafa am lu am mooy seen biir communication ah.
Moom Ousmane Sonko.
Moom Ousmane Sonko. Wala Bassirou Diomaye ci benn émission ci biir télé nee na mosuloon yëg ni day dem foofu. Mu toogaat ci beneen télé ne ba mu fay dem ça fait 6 mois. N'est-ce pas? Borom saal ba Ndeye Khady Gueye ne 2019 la fa Ousmane Sonko ñëw bésum Tabaski, moom moo ko njëkk maase.
2019.
Kan nga ciy gëm ci ñoom li ñuy wax? Donc da ngay xool dans la stratégie.
Dogguma la.
Da ngay xool dans la stratégie.
Mais bu ñu demee ba dégg ci aussi ci parce que lu tax gars yi ne dossier politique. Bu ñu demee ba dégg ci ay jox nañ ko 40 millions, kii jot na ko 15 millions.
Waaw, dañuy tamit dañuy
Moom borom salon bi moom moo wax loolu.
Déglu, déglu.
Mais jox nañ ko. Proposé nañ ko xaalis pour yu mel noonu.
Waaw, déglu, non, déglu.
Waaw, parce que aussi Adama.
Xam nga dañuy waxtaan. Nee naa la man lu ma leerul du ma ci wax. Du ma dégg tamit nit ñi di wax rek ma koy andi, du ma ci wax.
Kon jàpp nga ne dossier politique.
Dañuy épiloguer. Xam nga nit ñi dañuy Xam nga dafa am lu Pasqua wax.
Jàpp nga ne dossier politique. Tontu ma foofu rek. Jàpp nga ne dossier du dossier politique.
Dafa am lu Pasqua wax.
Waaw.
Quand il y a une affaire, pour noyer l'affaire, il faut créer une autre affaire dans cette affaire. Soo demee ba affaire bi lëndëmul, nga créer waat beneen affaire dans cette affaire pour brouiller les gens, pour que kenn du comprendre ci dossier bi dara.
Na leer, na leer.
Dans cette affaire là, dans leur stratégie de communication, kenn du ci comprendre dara. Ñi ciy wax yëpp dañuy cop épiloguer. Te nee naa leen, wax naa la ko sànq te dinaa ko répété waat, ñaari nit dong ñoo ci mun a wax lu leer nit ñi.
Mais am nañu ay borom xam-xam yu ko mën a leeral.
Dama ne Amul kenn.
Absolument.
Non, am na ñoo xam ne scientifiquement jàng nañu loolooy seen métier.
Non, dama ne Non, déglu, xam, non, attends, c'est-à-dire je dis ci biir ci biir li fa xew ci biir néeg ba.
Ouais, mais bul wax ni kenn mënu ko xam. Waaw, non, loolu Adama, am na spécialiste yoo xam ne scientifiquement loolu la ñu jàng.
Maintenant, pour loolu am Pour loolu am spécialiste Waaw, defal ndànk rek, waaw, defal ndànk rek.
Dañuy xam ndax.
Dégg grand, gis nga, on parle d'un cas qui est très sérieux et je dis viol du mën nga sa jabar sax mën na xëy ne la da nga maa violé, sa soxna.
Comprendre nañ bu baax.
Waaw wala déet?
La loi sur le viol moom la.
Bañ ko criminaliser.
Sénégal moom ku nekk Tous les hommes sont en danger ci mën nañoo xëy jiñ ku ne viol.
Bañ ko déglu rek. Laa ne Laa ne góor ñi sonn nañ. N'est-ce pas? Sa soxna mën nga toog mu ne da nga ko violé parce que ba nga ko bëggee sàqu d'accord ci woon, donte l'islam da koy tere, waaw wala déet?
Effectivement.
D'accord loon, su d'accord loon ngeen séq ko, viol am na.
Contrairement ak l'islam.
Contrairement ak li ko l'islam de ko l'islam dagale. Donc viol leneen la. Nit ki mun ngeen toog nii rek, am na benn médecin boo xamante ni ci noonu lañ ko tëjee kaso, dàq ko.
Ndaw si mi ngi ànd ak borom këram comme ni ko l'islam diglee, dem seeti gynécologue ba. Gynécologue boobu, femme bi dafa génn ne waa ji dafa maa violé.
C'est grave, doy na waar.
Viol mën na bañ a am pénétration, attention. Parce que nii ñuy def rek, peut-être mën nga ma violer. Viol mën na bañ a am pénétration.
Non, mais xam nga.
Donc loolu Pour dire dafa nekk loo xamante ni dafa nekk lu sew.
xam nga. Dama lay Ok, dama lay fekk Dama lay fekk ci benn aspect, mooy aspect bu ñu dem ba tudd, parce que ci dossier Ousmane Sonko bi, bu njëkk ba viol la ñu wax.
Dafa nekk lu sew. Waaw.
Mbirum viol la ñu wax, te viol, ci expert yi ma dégg ñu jot a wax ba ci am na koo xamante ne bon mi ngi ci wax ci ku yoroon médecin bi ne moom carrément gisul Adji Sarr fu ñu dëggalee ne viol Viol nañ Mooy médecin bi ki seet Adji Sarr wax na ci.
Ban médecin la? Ban médecin la? Kon yow da nga xam dossier bi la ci ne.
Non, dossier bi am na ñu génn di ci wax.
Man góob.
Moom bi passé, man maa déglu ki nga xamante ne aussi moo nekkoon ak Adji Sarr ci biir salle de massage bi.
Yaa ko déglu fan?
Ñu interviewé ko ci benn rajo Zik FM, suñu confrère Ahmed Aïdara. Moo jël xale bu jigéen boobu. Non, déglu ma rek, parce que da nga ma laaj. Da nga ma laaj ci lu demee noonu. Xale bu jigéen bi wax moom la mu expliqué. Mooy ba mu demee ci biir, gis na mook Adji Sarr ñoo fa nekkoon. Adji Sarr def ko siñ ne ko génnal. Mais foofu yëpp déggoo fi ci 3 minutes yooyu, déggoo fi viol. Mais dégg nga fi ay sperme ak daanu na.
Mass, Mass, man nekkuma du accabler qui que ce soit. Waxuma Ousmane moo def, waxuma deful. Mu leer. Je ne suis pas là pour ça. Parce que li xew ci biir dossier bi, maîtriser wu ma ko, xamuma ko. Suma yoon newu ci. Moi, ce que je parle, c'est par rapport à leur déclaration et il y a des erreurs dans leur déclaration.
Ñoom waa Pastef def nañ
Bien sûr, il y a trop de manquements, parce que da ngay wax lii tey, nit génn wax lee. N'est-ce pas? Da ngay wax lii suba, nit génn wax leneen. Donc li ñuy wax amul benn cohérence. Donc kan nga ciy gëm ci ñoom? Donc ma jàng communication, xam ni parce que moo ko wax. Il faut essayer de brouiller les pistes. Maintenant, seen stratégie la, am nañ ci droit. Wax naa la ni am nañ droit. Puisque ñoom dañuy politique, ñu politiser l'affaire. Am nañ ci droit.
Mais dossier bi, jàpp nga ne du dossier politique?
Waaye mënuma ko gëm.
Ok, jërëjëf, naa ñëw ci yow, sama waa ji Karim, nitu dëgg.
Maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay nuyu baax, di la ziar.
Maa ngi jégalu retard bi.
Waaw, retard bi xam naa embouteillage yi la téye. Ñu ngi lay nuyu, di la bàyyi nga nuyu ak Sénégal.
Maa ngi nuyu Sénégal yëpp, di ziar ñëpp, di nuyu grand yi ma bokkal plateau bi yëpp. Di la nuyu, di ñaan Yàlla rek ba ñu wax li ñuy xebe.
Dañu nekkoon ci dossier Ousmane Sonko. Dossier civil ou politique. Ci ñaari Sénégalais yi, kenn porte plainte kenn. Mais mu mujjee ci ay soubassement politique yoo xamante ne nit ñi dem nañ ba jàpp ne xeex la bu ko nguur di xeex. Naka nga gisee dossier boobu? Politique la wala civil la? Ak Ousmane Sonko, est-ce que waroon naa dem ci salle de massage boobu?
Waaw, c'est-à-dire xam nga déjà dafa am loo xam ne pour man du débat quoi. Mooy ndax viol la wala bu dee cadre viol, baatu viol rek. Man je pense que benn violeur moo am Sénégal, Macky Sall la.
Ndéet waay.
Gis ko ni mooy violer constitution yi, di violer loi yi, di violer, c'est-à-dire lépp loo xam ne maanaam li naan Sénégal état de droit. Nga xam ne dafa état de droit mooy day am pouvoir yi ute, maanaam pouvoir judiciaire, exécutif ak législatif. Macky Sall lépp la piétiner, lépp lay violer. Respecté wul dara. Donc man ki ma gis muy violer, mu leer ma naañ ma gis ko. Moom Macky Sall la. Léegi nag bu ma ñëw si li nga xamante ni dañ koy wax, ñu ne réew bu nekk dafa am foo xamante ni maanaam nu muy doxee, maanaam par exemple ñu ne yoon bi nga li nga xam état de droit ni muy doxee, ni ñu ko war a respecté.
Absolument.
Gendarmerie dafa jox Sonko convocation, te xam nañu am na immunité parlementaire. Dañ ko relevé, ñu koy jox convocation, ndax ñu convoqué ko? Ok, Sonko dafa nekk opposant boo xam ni c'était l'homme à abattre, loolu ñëpp xam nañ ko, c'est-à-dire loolu biti la fanaan. Léegi débat bi pour man bu ñu ko daree jël ci ay dafa violé wu, loolu pour man dañuy jëm a suñu xel yi ñuy jëm a nax sax, dañu nax quoi. Mais ku ne xam nga ni mu aussi sax Sénégal xam nañu Sonko violé wul kenn.
Mais bonne preuve nga ci am?
Mais dafa leer loolu tout, on n'en disconvient pas. Sonko il a péché juste parce que xam nga lu tax warul dem centre massage quoi. Xam nga lu tax? Parce que homme politique la wax musul am ci àdduna, c'est-à-dire Sénégal musul am nit ku mel nii. Parce que politique gu Sénégal, non, c'est vrai, politique gu Sénégal xam nga lan la? Mooy dañu xam ne ñoom dañuy wax duñu wax dëgg, dañuy jàkkaarloo ñun duñu wax loo xam du dëgg. Ñun ñu dem ba xam ne ñoom dañuy wax du dëgg. Ñoom ñuy wax ñu xam ne ñoom li ñuy wax du dëgg. Ñu continuer di ñu wax lu dul dëgg. Depuis Sénégal ba léegi Sénégal nekk Sénégal. Loolu moom politique Sénégal, ñu xam ni dañuy sàcc. Wane nañ ko fi ba tàyyi. Lu nekk xew na fi ci politique. Lu nekk. Président de la République day toog ne man damay def 5 ans, def 7 ans.
Sama rakk du bokk ci kiiwu état bi. Def ko sama nangam nangam, def ko, ñëpp gis ko.
Ok, mais sa biir wax.
Manipuler juste non, foofu laa bëgg ñëw. Léegi loolu ñàkk a wax dëgg yooyu. Valeur, maanaam ni ñu dindee valeur pour ni ñu dindee valeur ak dignité ci politique. Ak am kàddu, respecté ko. Kilifa ay waxam warul fanaan àll, dafa war a ay waxam, maanaam du ay wax yu ñuy fowe. Président de la République dafa muy représenté. Ba tey à chaque fois nga gis président bi di wax, man dama doon wax rek sama yéene laa amoon, mais xamoon na li may wax am na. Président bu taxaw ne man du ma gis ko takk moo sol bu xonk, ça je m'en fous de seen i jafe-jafe. Président bu taxaw di wax naan maa waxoon waxet. Am ay 90 ans. Président, c'est-à-dire gis nañ ko fi, gisaat ko, gisaat ko. Donc loolu kon bu amee ba ñun ñi amatuñ yaakaar ci politique gu Sénégal, amatuñ yaakaar ci kenn ci ñoom, ba yaakaar yi tas, ñu gis koo xam dañ ne photo bi gën a grave ba ñu war ko def scandale, mooy dafa dem salle de massage. Mais kooku kon gars yi dañ ci war a jàpp, kon waaye du nit nekkati di.
Est-ce que salle de massage rek la?
Mais non, attends, mais sax lu tax man chaque jour dama koy wax, à chaque fois man dañ naan diw violeur la, violeur la, diw naa may leen sa ay diw dafa def nangam, dafa naan sàng, dafa am jabar jàmm, may leen seen yoon nekku si. Nit ku nekk am nga sa vie privée, jàmbar. Ñun li ñu toppee kii du moom, ñun toppuñu kii, du xut bu samaan, du wàlliw, toppuñu ko, du imam ndaw kii.
Nit kese la.
Nit la, c'est nit la ko xam dafa ñëw indi idéologie ak engagement politique boo xam ne loolu lañ ko toppee. Ne dafa indi principe, loolu lañ ko toppee.
Mais Karim, su ma la déggee yow maanaam su ma la déggee yow, da nga jël dossier civil bi, jël ko teg na le, jël dossier politique bi teg.
Dama, c'est-à-dire moom laa la expliqué daa ñoom ñoo ñu bëgg a gëmloo débat bi du. Mais ana Adji Sarr? Sénégal yi li ñu def débat bi du Ousmane Sonko, Adji Sarr la, doomu jàmm bi ñu jàpp tëj ko, kenn xamul fan la ne, séquestré ko, ñu fi la, kenn mënu ko gis, kenn mënu ko dégg, ay mbokk mu ñoo jot ci moom. Débat bi du ay Sonko, du ay, pour man du loolu. Benn xale bu jigéen bu am 20 ans, système bi du ko utiliser pour à sa propre fin maanaam. Mais Macky Sall lii bu xamoon bu tey Macky Sall bu fekkoon lii lu mu soog a def la, kon gars yi du am problème. Sonko bu def loolu naka sur noonu, ñun ñooy dem na ko demal muy ji. Mais ana Karim Wade, ana Khalifa Sall, ana Idrissa Seck? C'est-à-dire moom moo ko wax, moom moo toog ne moom na def lépp fexe ba opposition bi maanaam da leen réduire. C'est-à-dire moom moo ko wax, kàddoom la, mais ñun ci loolu ñuy sukkandiku. Léegi nag li am bu wér bu wóor moom mooy ñun gis ñu justice bu am Sénégal. Te président bi toog na, ñëpp di ko seetaan, mu taxaw ne moom justice bu fekkee maanaam justice bi am na dossier yoo xam moom moo ci teg tànkam.
Mais est-ce que Macky moo yóbbu Ousmane Sonko ci salle de massage bi?
Moom laa lay foofu laa lay, mais salle de massage dafa xaram. Ah kon justice kii Sénégal day tere salle de massage.
Imaam fi de, imaam nee na ci jigéen.
Non, waaw, non, certes loolu dëgg bu wér la. Non, non, waxuma salle, waxuma, non, waxuma ndax jigéen war na laal góor. Man mii di wax ak yow, wallahi azim, man jigéen du ma jox, man du ma jox loxo jigéen. Wallahi azim. Dama ni, waxuma, dama ni est-ce que salle de massage dafa xaram? Loolu laa wax. Mën nga dem di massé wu, góor massé la. Mais bu fekkee da nga feebar, dafa am ay cas yoo xam ne, mais imam bi mën nañu si dimbali. Am na cas yoo xam ne dafa am na loo xam ne dafay sës, day am ci diine. Des fois sàngara am na wala jàpp mbaam am na foo ko mën a lekk ci diine, dafa xaram ci fa.
Wax na ko fi léegi.
Waaw, kon loolu fekkee moo xam nga, donc dama la wax ni maanaam ñun man new, c'est-à-dire xam nga man du ma, man bokkuma Pastef. Mais idéologie bi ñu bëgg jàpp naxasal ko, parce que kii dafa ñëw ni moom day dindi origine, maanaam day ñëw dindi takk bi ñu tubaab bi takk fii téye ñu. Day ñëw xeex ba dindi fi li nga xam te ni mooy impérialisme bi. Day ñëw xeex ku taxaw jàkkaarloog tubaab bi, jàkkaarloog ñëpp, jël risque bu toll nii ne su ma nekkee président, franc CFA dama koy dindi. Ñun boobu léegi ñu ngi koy xeex. Ku ñëw taxa ne caisse noire dafa xaram. Ku ñëw nangam, c'est que yooyu noonu ñu ñëw gis ñoo xam ne nga gis yor ay 8 milliards caisse noire, ay 4x4 yu jar nangam, say doom di dawal ay oto yu cher, nga ñëw taxaw jàpp Assemblée nationale bi nit moom ko nit nekk buur quoi, buur carrément. Ñu koy xeex boobu léegi ñu gis ku mel ni ñu ne non, dañ koy, amuñu fu ñu ko jaar, ñu koy jiñ viol, teguñu ko fenn, amuñu benn preuve bu palpante. Xale bu jigéen boo xam ne na ma Yàlla jéggal, ñu war ko dimbali ñun sax, parce que xale bi dafa réer te ñoom ñoo ko jël, séquestré ko, tënk ko, takk ko. Mais suma waa ji dañuy taxaw ne dañ koy défendre jusqu'au bout, dañ koy défendre pour défendre Sénégal, parce que ñun Sénégal la ñuy défendre au fait. Loolu mooy problème bi. Léegi ku bëgg ñoo naan ay politique, politique amul, ñoo xam nañ politique Sénégal, leen Sénégal leen politique jaral na leen lu nekk. Gis nañ ci façon bu nekk quoi. Waaw, donc loolu moo tax ñu xamal ne lii c'est politique. Du ay dossier viol, politique la.
Damay ñëw D'accord, damay ñëw ci loolu, yaa ko wax.
Violeur bi Macky Sall la. Maa ko wax man, maa ni moo violé constitution yi, violé loi yi, violé texte yi, violé lépp la violé.
Ok, mais damay ñëw ci immunité parlementaire.
Waaw.
Parce que dama dégg benn député mooy sëñ Mbacké Bara Dolly. Mu wax ci benn wax ci communiqué ne ah mais plainte contre X la ñu wax, kon pour lan ñuy simmi malaayu kiirlaay, maanaam immunité parlementaire Ousmane Sonko, te X la ñu bind ci plainte bi?
Waaw, loolu xam nga day ñëwaat ci viol bi rek. Loolu laa la viol bi jiitu, viol bi njëkk violé loi yi, xam fan la ñëwee? Mooy le fait ñuy dem bay gendarmerie di joxe convocation koo xamante ni dafa am mbalaanu kiiraay, ñoo xam ne kii nii balaa ñu koy mën a jox pour di ko wax pour mu ñëw, dañu war a lever immunité parlementaire. C'est que loolu yëpp, c'est-à-dire da lay wan ni rek, c'est-à-dire fii la justice est manipulée.
Mais est-ce que Convocation bi du jiitu ba pare ñu soog a dindi immunité parlementaire?
Assemblée nationale defoon nañ ko ba ci dem. Lu fa police doon uti?
Non, est-ce que du jot convocation ba pare ñu soog a saisir Assemblée nationale pour ñu mën a dindi immunité parlementaire?
Dañ ko doon jëli ji, dafa taxaw ne Non, déedéet. Non, c'est-à-dire dafa am texte, procureur mooy am kayit gu muy jébbal Assemblée nationale ba noppi.
Xëy na loolu c'est juridique quoi.
Imam procureur xaaral ma ñëw.
Mais jàpp naa ne convocation mooy jiitu ba pare.
Imam Imam, procureur daa am kayit gu muy jébbal Assemblée nationale. Assemblée nationale ci kayit googu lay sukkandiku pour mën a lever immunité parlementaire, ñuy soog a joxe convocation.
Nga soog a jot Convocation.
Mais bien sûr, fan lañ ko mën kan na ngay koy convoqué kay, nga ne ko suba ñëwal, suba ngay ñëw, kon ne ñëwal suba, convocation day am date. Convocation day am date.
Date bi ñu ko jox, dañ ne ko suba ñëwal. Te li levé guñu immunité parlementaire.
Booy lever immunité parlementaire, ci ban base nga koy teg pour war ko dindi?
Mais preuve yu la, c'est-à-dire pour
Preuve bi mooy dafa jot convocation. Te mënul wuy ji.
Déggoo, déedéet, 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 du noonu de, du doxewul noonu de. Convocation dafa am une date précise, ne ko yow dañoo bëgg yow Ousmane Sonko, yoon da laa soxla, maanaam suba 10 heures ñëwul wuy si. Mu ne man du ma wuy ji ndax ma am immunité parlementaire, nañ ko teggi. Ñu ne ko déedéet, indi fa arsenal. Mais loolu la. Ba pare li gën a metti mooy dañu tuuti police sénégalaise bi nga xam ne ay jàmbaar lañu. Tuuti leen benn kër politicien nga yóbbu fa ay fourgon, yóbbu fa ay alkaati yu dul jeex, waa BIP, élément BIP nga xam ni ay ndaanaan ñoo fa nekk, ñooñu duñ jug ci ay jaaxaan caaxaan. Nga yëkkat leen yóbbu ba leen dóor ay briques, tuuti police bi quoi.
Dama dégg commandant bi wax moo xam ne moom ñoom ñëwuñu, dañ ñëw pour def constat, ñëwuñu pour jël Ousmane Sonko. Mais ma gis ci aussi communication Ousmane Sonko ñu ak ñeneen ñi koy jàppale ne ñoom dañu ñëwoon pour jëli Ousmane Sonko.
Ku ndobin rey sa maam.
Waaw.
Soo gisee ñuul da ngay daw, da ngay daw. Ñoom dañoo wax ni suba ñëwal, mu ne suba du ma ñëw, ñu xëy police taxaw fa. Kon loolu lan lay firi? Nañuy bàyyi ba, c'est-à-dire nañ waxante dëgg, il faut pas ñuy jàpp wax ji di ko raay ko tourner quoi. Ñoom ñoo def acte bi, ñoom ñoo njëkk a violer loi yi. Ñoom ñoo njëkk a manque de respect askan wi. Mais ku nekk am nga droit dem sympathie sa kanam militant, sa kanam kii nga gëm. Nañ waxante dëgg, nañ waxante dëgg. C'est-à-dire xam nga Sénégal, man je pense dafa am yu bëri yoo xam dañ koy rayaare, duñ ko wax quoi. Mais li xew ci dossier yi Macky Sall jàpp, ñaata dossier, ñaata ñàkk yoon la malgré ci Macky Sall jalgati yoon ci kanamu askan wi, ñëpp gis ko di ko wax, yenn médias yi di ko dëpp ndëppal, ay nit taxaw di ko défendre, jàkkaarloog nit ñi ci télé bi, xam ni fàtte dañuy dee quoi, di ko défendre ci kanamu télé bi quoi. Te àdduna yëpp day jeex, àdduna jaru ko. Donc kon lu mu mën a am ak lu mu mën a am ak lu mu mën a doon, xam ne ni dañ buñ ko tegoon si yoon te yëf yi du yegg si fii, coow sax du am.
Jërëjëf Karim, jërëjëf, jërëjëf. Kon vraiment moom xam nga moom Karim, il est toujours égal à lui. Wax na li nga xamante ne moom la gisee dessus bi ak ni mu ci xalaat yëpp. Mais vraiment man dama jàpp ne tey jii bu ñu toogee ci plateau bi, nañu jël intérêt yëpp, jiital intérêt Sénégal, wax li nga xamante ne tey jii moo mën a indi jàmm ci réew mi, imam. Parce que dossier Ousmane Sonko bi, kilifa yu bëri ñu ngi ciy dox nag, mu sax soit ci côté diine ak côté aada, ñëpp a ngi ciy dox pour jàmm mën, parce que lu mën a taal réew mi la. Keroog li xale yi def génn aussi, Karim, taal fi réew mi, ñu bëri jàpp nañ ne maanaam Ousmane Sonko dafa woote, Adama mi ngi koy wax léegi, woote à l'insurrection, maanaam woote pour nit ñi taal réew mi. Mais ñeneen jàpp ne aussi Ousmane Sonko daa xam li xew, li ñu nar a def Karim, li ñuy def Karim Wade, def ko Khalifa Sall, moom lañ ko bëgg a def, moo tax mu teel a jóg. Parce que loolu yëpp ci communication Ousmane Sonko ak ñami àndal ak communication ñeneen ñeneen ci wàll wi, loolu la ñu gis. Ñu jàpp ne nag lii dossier la boo xamante ne ci ñaari ñi nga xamante ne ñoo ko séq daf ko dépassé. Bu ñu waxantee dëgg, dafa dem ba dugg ci dossier boo xamante ne bu ñu defulee nànk, imam, mën na taal réew mi.
C'est vrai que Mass, li am keroog kenn rafetlu ko, mais li ko indi tamit lañ war a seet. Je pense que bu ñu jaaroon bu ñu jaaroon fi ñu war a jaar.
Image yaa ngi nii ñu wane
Jàpp naa ni du Ousmane Sonko moo fi autorité wala personnalité bu njëkk a woo. Mais xëñ na fi mu jaar, li Karim wax léegi, ku ndóbin rey sa maam, boo gisee lu ñuul daw. Jàpp ma nag ni ndóbin dafa rey suñu maam ba tax ñu gis lu ñuul daw comme ni mu waxee. Mais dama ne buñ jaaroon fi ñu waroon jaar, mën na am lu keroog du am. Man nag damay bañ Sénégalais yi tombé ci piège.
Ban piège?
Piège bi mooy bi fi Abdoulaye Wade nekkee. Ñu dem ba gis ni ni muy doxalee bokkatul ak suñu gis-gis. Dañu ne dañuy changer. Mais dafa mel ni dañu tombé ci piège boo xam ni dañu dem ba ci biir sax ñu jàpp ni bu ñu yëgoon Abdoulaye Wade dafay toog. Ñu jéem a si.
Imam, na wax ji leer, na wax ji leer.
Waaw.
Parce que piège la ñu tombeel bi ñu fi nekkee.
Waaw, c'est vrai que mooy président de la République bi fi ne.
Waaw.
Li mu promettre nit ñi pour ne bu ñëwee noonu la Sénégal di doxee. Vraiment fii mu jaar nii bokkul ak li mu waxoon. Loolu.
Dossier bi dañ
ci la fanaan, loolu bi ci la fanaan.
Non, xam nga dossier bi. Man bëggoon naa
Dossier bi dañ ci gis loxo président Macky Sall.
Xam nga non, Mass, du ma engagé wu wax président de la République dossier bi daf ci.
Yaa ko tudd.
Non, waxuma loolu. Bul ma dugal. Waxuma ni président dafa dugal loxoom ci dossier bi. Mais dama ne li mu ñu promettre woon ci bi muy def campagne électorale. Ba tax Abdoulaye Wade romb ko ci yoon wi. Ne candidat bu ndaw duma ci wax. Boobu jàppul woon ni Sénégalais yi jël nañ décision pour changer. Parce que nee na bu ñu waree changer, kan lañ fi indi? Parce que du ko ndaw kii. Mais boobu mi ngi promettre Sénégalais yi loo xam ni dëgg-dëgg gisuñu kenn ku koy promener ci waxtu boobu. Ñu ne kon mbir mi président Macky Sall, mais bi mu ñëwee dafa passé à côté. Jaarul fi mu waxoon. Damay bañ tamit piège boobu ñu tombé waat ci. Parce que li tax, Karim, mooy idéologie Ousmane Sonko. Li mu incarné ak man dama doon jàpp ni Ousmane Sonko ibaadu la.
Du laal jigéen, jigéen du ko laal, comme ni ko nit ñi xamee, comme ni nga wax léegi. Du ma jox li jigéen loxo. Bëri na fi ilimaan yuy nuyu jigéen. Mais yow da nga wax ni du ma jox li jigéen loxo, dañ ko jàppe woon parce que philosophie ibaadu yi la. Mooy ñun du ñu jege jigéen, te moom style boobu la indi. Di wane ni lépp lu diine àndul, ànduma ci. Ñu xëy, parce que Sénégal yëpp, kari yi ma ngi nii di ma dégg. Njagaan may dégg, Adama may dégg, ñeneen ñaa ngi may dégg ci Sénégal. Ku ñu ne woon avant Ousmane Sonko di def conférence de presse, Ousmane Sonko dina dëggal ni dem naa ci salon bi, kuñ ne woon parier ci da ngay teg ni demu fa. Moo génn waxal boppam ni dem naa fa. Jigéen a ma maase, loolu xaw na yàqu moralu ñu bëri. May bañ nag fekk moom dafa caché lu mel nii ci ginnaaw. Parce que ñun xaaruñu woon lii. Parce que man léegi wax naa la ne ni bërëb bu am agrément, kay maase kin far place ak ki am agrément ne fii ci xaar Yàlla, ki leen jox agrément bi kenn la. Li ñu war a lijjanti mooy centre bu amul ay professionnel, kan moo leen attribué agrément boobu? Pour woon la ni Sénégal dañu
Mën naa la corriger. Ce centre là n'a pas d'agrément. Pour des massages thérapeutiques.
Non, Ousmane Sonko moo ko wax.
J'ai dit pour un massage thérapeutique, centre bi amul agrément.
Waaw, mais man Waaw, mais Adama, xam nga dossier bi.
Salon boobu amul agrément. Liiral enseigne bi.
Waaw, non.
Soo liiree enseigne bi rek di nga xam ne.
Waaw, mais non, non, xam nga non, Non, loolu du preuve.
salon bi li muy def exactement. Exactement.
Loolu du preuve, Adama. Peut-être juridiquement jànguma droit, mais damay wax ci li Ousmane Sonko wax.
Moom moo ne salon bi nee na.
Agrément am na fa.
Wax Non, dama ne dafa ne lii ak lii ak lii ak lii laay def. Ci loolu lañ ko agréé.
Waaw, mais Adama, mais Nangulal ki wax tamit.
Mais c'est pas des consultations thérapeutiques.
Xam nga yow da nga ne gëmoo ci kenn. Nangulal ki wax génn def conférence de presse, te yéen peut-être ñi ñuy tuumal ci mbir mi muy le pouvoir.
Déet, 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 on n'a pas pour accuser le pouvoir.
Non, xam nga dañ ci tuumaal pouvoir, dañ ne loxol.
Loxol nguur
maanaam nguur mi ngi ci. Yéen dañ leen ne bu leen ci wax.
Déedéet, dindi naa.
Moom mi am sañ-sañu toog di ci wax. Dafa ne centre bi am na agrément. Kon am naa droit dem fa. Beneen bi ci des, ndax xale bi kiné la bu valable, bu am professionnalisme wala yooyu.
Non, xale bi
Loolu wuur. Non, dama ne Ousmane Sonko loolu wuuru ko. Parce que moom institut bi la ñëw seet ndax war na fi ñëw. Ñëw na fa, kañ ko booleel moom lijjantiwul, moom institut bu moo crédible. Mu war fa dugg. Déjà léegi loolu preuve la pour war fa dugg. Man nag ma jàpp ni nañu def ndànk ci mbirum Ousmane Sonko.
Lu tax loolu?
Gis nga Sénégal gii, depuis nag avant indépendance ba ñu amee indépendance ba dëgg ni, ñun ñi ñu am ñëpp nii la ñuy doxal. Gis nga Ousmane Sonko mii. Man je ne suis pas waa Pastef. Bokkuma fa. Mais dama ne réew mi sànq bi may wax, parti Sénégal la ñu bokk. Heure bu Sénégal soxlaa, nee naa la bu doon musique nga woote, soo ma woowee ma toog en tant que religieux bi wax ci. Dama gis ni candidat la boo xam ni ak lu nit mën a wax, bokk na ci ñi xel yi di xalaat ni peut-être après Macky Sall, kenn gënu ko jege le pouvoir.
Mais ku jël troisième ci réew mi aussi. Du C'est pas n'importe qui.
Voilà. Loolu nekkul affaire bu ndaw.
Loolu moom bon.
Léegi nag kooku, dama jàpp ni bu fekkee ne am na lu ñu bëgg ci moom, ñi àndandoo ak moom, citoyenneté, patriotisme, bu fekkee ni mi ngi ci ñoom, combat bi mu jëm dañ ci nar a ànd ak moom buy commencer ba fa mu nar a yem, parce que la preuve mooy lu mat 40 personnes ñi ngi mandat dépôt.
Jàpp nga ne mën na taal réew mi?
Non, maanaam il faut que masse Lii bu fekkee ni dafa am.
Imam. C'est que imam.
Oui.
C'est que imam dafa am lu am lu man xam nga imam, man damaa jàpp ne imam.
Waaw.
Sa imama moo la teg fii quoi.
Effectivement.
Du dëgg.
Waaw.
Booy wax yow da nga war a wax xadis rasul nee na. Alxuraan nee na. Xaaral laa xaar rasulullah, man loolu laay xaar ci yow.
Non, fii
Waaw, parce que non, dañuy waxtaan, non, parce que imama moo la fi teg. Non, xaaral, non, moo la fi indi nag.
Non, Non,
moo la fi indi. Non, xaaral ma ñu xaar, non, dañuy waxtaan rek imam, parce que man mënu ma comprendre man.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Non, xam nga mënu comprendre.
Karim, doo jël, non, doo jël kàddu gi. Da ngay déglu ba ma wax ba pare.
Ok, man sa imama laay xaar, man laay xaar nga xaaral laahu.
Déedéet.
Xaaral rasul.
Karim.
Ci centre de massage bi. Man loolu laay xaar.
Baal ma Karim.
Waaw.
Damay lay wax, xam nga man.
Bisimilah, waaw, bisimilah.
Xaalal laawoo xaalal rasul. Pour man jàpp naa ni li am solo mooy li may wax.
Imam.
Est-ce que nit mën na ko dindi?
Imam, lu ëpp solo xaalal laahu xaalal rasul amu ci àdduna.
Waaw.
Mais yow imam, yow yaa représenté Seydina Mohamed yow fi mu toll nii.
Non, Karim, Bugguma.
yow fi nga toog ni yow sama représenté. Man li may xaar mooy Ousmane Sonko, coow li mooy njaaloo lañ ko jiiñ.
Waaw.
Lan la dina wax ci njaaloo? Ku ñu jiiñ njaaloo.
Waaw, mais
Yan témoin nga ci war a am? Waxuma la sax, waxuma la njaalo, mais viol.
Déedéet, déedéet.
Non, xaar, non, xaaral.
Karim.
Lan la si diine wax?
Karim, attends, ma expliquer Non Karim, yow fi ngay dugg du foofu.
la. Nit boo témoin. Ah, déedéet, foofu fan la?
Yow Affaire diine.
Yow imam nga. Yow imam nga.
Ñu nekkul ci wàllu diine.
Mais kon imam amoo place yow.
Ah kañ?
Bu nekkul ci wàllu diine, kon amoo place yow.
Bàyyi ko mu daaneel, bàyyi ko, may ko mu may ko mu ñëw.
Ok, bismillah, maa ngi jégalu.
Waaw, mais Karim.
Maa ngi jégalu.
Waaw, dama lay laaj, léeg-léeg du ñu yëkkati benn débat boo xam droit la.
Parce que imam la aussi, citoyen la aussi.
Citoyen la boo xam ne imam moo tax ñu teg ko fii, da nga ne imam la.
déglul. Karim.
Waaw, maa ngi jégalu.
Yow toog nañu maak yow, dama ne.
Waaw.
Xëñ na léeg-léeg ñu attaqué, aborder benn sujet boo xam ni wàllu droit lay waxtaane. Nga dugal ci sa kàddu, pourtant doo juriste.
Bokkul ba tey de.
Non, dama ne doo juriste yow.
Imam nga man.
Non, dama
activiste la.
Karim.
Non, xamuloo bëgg.
Yow imam nga.
Xoola, xamuloo bëgg.
Waaw.
Maanaam dama bëgg li ma lay wax nga jàpp ni xaalal laa waxuma ko, mais li may wax ay analyse la yoo xam ne en tant que nitu diine bu koy jàngat, lii moo ciy xalaat.
Dafa war a méngoo ci xadis ak sunna ak sunna.
Non, est-ce que xadis ak sunna daf ko dañ ko soxla pour ma wax ko nii?
Bu ñu fépp lañ ko soxla, fépp ci àdduna.
Bu ñu dugg ci débat Non Karim.
ci lépp.
Waaw, man vraiment
Parce que moom bi mu ñëwee sànq, laaj naa ko ci diine, mu wax carrément.
Non, bu fekkee da nga am loo ma bëgg a laaj ci diine ci biir plateau bi, may naa la nga demandé ma chariyan, ma tontu la juridiquement ci charia, ne la lii ma réponse bi.
Voilà, wax.
Mais toog di raatti ay aaya, xaala la xaal rasul, indiwuma fii. Dama indi en tant que nit kuy jàngat, def communication, xam li xew ci dëkk bi, di ko dégg, di ci def samay analyse, di wax man tamit sama gis-gis. Mais bu dee jàngale, ci laa jógee léegi ca daara ja, su ma wëlbati ko ca laay delluwaat. Alquranul karim, Baqara ba minal jinnati wa naas, firi naa ko ci ay kanamu universitaire, ay intellectuel. Kon soxlawuma.
Léegi na ñëw ci thème bi, na ñëw ci thème bi.
Xaala la xaal rasul, li am solo mooy li may wax rek na jëriñ réew mi laay waxal. Man dama jàpp ni Ousmane Sonko, patam patamee bi ñu patam patamee dossier bi. Xam nga bu dee affaire u njaaloo, droit la, man dañuy waxtaane loo xam ni ñun charia dafa ne booy jiiñ nit njaaloo, da ngay indi ñeenti seede. Constitution bindul loolu ci viol. Viol dañuy wax ni sa jabar sax mën na la yeewu dem porter la plainte ne biig da nga ma violé. Pourtant sa jabar la. Te dañ lay accuser ne la viol la. Kon waxuñu ci wàllu diine. Su doon diine.
Imam, man fu diine nekkul nekkuma fa. Man lu diine wax li yëpp, man ci diine laa koy delloo.
Waaw, mais nag Fii réew
Man ci diine laa koy delloo. Non, mais dama la wax ni imam, maanaam man damay xaar ci imam man. Non, moom ma wax tuuti rek, expliqué ko. Man li may xaar ci moom mooy Ousmane Sonko njaaloo lañ ko jiiñ. Lan la diine wax ci njaaloo?
Question boobu nañ ci ñëw.
C'est foofu loolu kese, man fa loolu laa nekkoon.
Voilà, lan
Imam, li mu wax ni li nga wax, man du ma dindi.
Voilà, très bien.
Li nga wax du ma ko dindi.
Yow lan ngay wax? Maanaam Ousmane Sonko lan lañ ko jiiñ?
Waaw.
Man xaw ma lu ñu jiiñ Ousmane Sonko. Li xew xam nga mooy lan? Accusation la, ñun ñëpp ko déggandoo. Man xaw ma la xew ca biir dossier ba. Waxuma ci biir dossier bi. Te loolu tamit, nit ku honnête, di patriote, di responsable ci réew mi, nekk leader d'opinion, nit ñi di la déglu, da ngay am respect tuuti tamit ci suñu magistrat yi ñu dénk ak suñu kilifa yi.
Magistrat nga may
Maanaam man li ma gëm laa wax.
Waaw.
Yow mën na am da ngay politique.
Politique.
Moo tax ngay waxee noonu, mais man en tant que religieux sañu ma loolu.
Ok, jërëjëf.
Ma Maas, dama am lu ma bëgg a daaneel.
Imam, sañ nga taxaw, mais sañoo loolu, mais sañ nga taxaw ne Ousmane Sonko xel war na tey ci moom.
Waaw, d'accord.
Ñeme nga position bi te ñeme woo def position boobu ci Macky Sall.
Xam nga tax? Lu tax? Xam nga tax?
Waaw.
Mooy man dama jàppoon ni Ousmane Sonko.
Karim, naa ñëwaat ci yow.
Non, Karim.
Naa ñëwaat ci yow, daaneel.
Ousmane Sonko kaddu la ñu jox.
Ok, daaneel ma
Dirigé gul.
Waaye léegi ki joxe kàddu
Kaddu yi mu jox ak li feeñ bokkul.
Karim, J'en prie, may ko mu ñëw Léegi daaneel foofu, daaneel.
Ma ne damay bañ ñu tombé ci piège bu mel noonu. Mais nja Maas, xam nga lu ma bëgg a wax?
Waaw.
Man xam nga sama problème mooy lan? Adama, dëgg-dëgg dama yëg nii man dama toog ba yàgg fan yi ma ne waaw, est-ce que Sénégal benn viol moo fi masa am ci ba Sénégal doonee Sénégal ba nëgë ni? Parce que façon bii ñu accusé, waxuma violé na de, accusation viol bu mel nii, bi ma fàttalikoo ba nëgë ni, maa ngi soog a gis ñu patam patamee ab dossier ci lu matul 72 heures, ñu ne dañuy woote daje député yi, lever immunité parlementaire.
Mais c'est ça la procédure.
Kon jàpp nga ne politique da cee rax.
Man moo tax ma xaw a sama xel Ne waa ji bu fekkee Li muy indi.
Sa xel tey na daal. dinaa ñëwaat ci yow. Waaw, dinaa ñëwaat ci yow.
Oustaz.
Waaw, parce que diine naa ñëw ci diine. Ndiaga, gis nga débat bi xaw na.
Waaw, Adama la.
Fi réew mi toll la ak débat bi ni mu soxalee Sénégalais yi, parce que lu mën a indi jëye ci réew mi la, ba tax na ñu ñëw teg ko ci plateau bi. Mais damay ñëw tey ci ndax dossier bi, parce que dossier Ousmane Sonko bi, je pense que ne Sénégalais yëpp ñu ngi may seetaan, mais thèse viol bi ñu waxoon, dem nañ ba ci biir, doo xamante viol la, doo xamante nangam la. Da ngay dégg un avocat ku ma ni Maître El Hadji Diouf mu taxaw di wax ci wàllum am nañu li jóge ci moom, ñenn ñaan am nañ spermam. Mais yooyu tey jii, est-ce que nekkul bu firndeel ne dossier bi dañ ko bëgg a politiser? Parce que bu ñu ko bàyyee ci yoon rek, yoon war ci am. Waaw, mais da ngay gis que ay pool d'avocat, Karim, taxaw di yàkkante loo xamante ne te gis nga ñun ay observateur la ñu di jàngat Adama.
Mais lii ñuy préparé, askan wi toog aussi di fipp nànk-nànk, ñu koy dégg muy ruumanaat, mën naa taal mu ci jógul nànk.
Ruumu naatu fii.
Waaw, baax.
Li ngay waxal leneen rek.
Xam nga, xam wuy ma loolu yow la engagé, yow mii nekk ci état, mais ñun ñëw si dañu am responsabilité ci réew mi. Ñëwal kii.
Jërëjëf.
Waaw.
Mass, da nga may xam naa moom daf ma doon rectifier. Mais foog ma rectifier waat ko. Assemblée nationale du autosaisir.
Non.
Pour lever, non, defal naa, da nga ne procureur waxu ci. Adduwu ci, non, defal naa.
Adduwu ci.
Dafa addu na ci.
Procureur, non, dama ne Non, tu n'as pas compris.
addu na ci, defal naa. Adama Adama.
Tu n'as pas compris.
Adama, da nga wax li nga wax.
Paree rek ma jox la procédure.
Li nga wax tout à l'heure.
Soo waxee ba pare rek ma wax la
dama ni dama laa wax ne la procureur mooy bind Assemblée nationale pour que ñu lever immunité. Nga ne ma procureur adduwu ci. Mais da nga may rectifier. Ma ne dama la wax ne la mënoo ma ci rectifier parce que procureur auto Assemblée nationale du autosaisir.
Mënul nekk.
Dañ koy yónnee du papier, mu sukkandiku ci papier boobu, te procédure bi jeexagul. Ousmane Sonko après dinañ ko woo mu dem Assemblée nationale ñu entendre ko. Mais dama laa bëgg wax ne la tey su fekkente ne fi ñu koy entendre moom, ña fa nekk di majorité, tey ñu ngi majorité présidentielle, la ñu leen sant loolu la ñuy def. Parce que soo dee xool commission ad hoc bi, li ko composé 80% yi majorité présidentielle la. Ñi ci des ñu jël ñaari ñaar ci opposition ak benn ci.
Yéen seen leader Abdoulaye Wade am lu mu wax.
Ci laa jëm, ci laa jëm.
Nee na Kay député ne bu ñu voté, bu ñu voté, bu ñu.
De la même manière. Xam nga tey mënoo de 1960 à nos jours. Wax nga cité ay nit yu nga xamante ne duñu ay référence ba boole waale ci Abdoulaye Wade. Xëy na peut-être yow loolu yow yaa koy wax, mais Ousmane Sonko du ko wax. Tey Ousmane Sonko su déglu woon li nga xamante ne tey moom la ko président Abdoulaye doon xelal, def ko doomam. Je l'ai dit tout à l'heure, peut-être émission bi dafa am lu la ci raté yow. Moo tax nga ñëw xaw a déggoo tuuti ak imam, mais boo ñëwoon ci début émission bi. Mais comme li tubaab bi wax, les retardataires ont toujours tort. Donc loolu moom da nga koy nangu. Waaw, moo tax tey moom fi mu ne yow da yow bul fi xuloo kenn. Yow da nga war a ñëw. Non, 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 yow da nga war a ñëw.
Ma nag lu ma àndul.
Yow xam nga la war a def, yow tey xam nga la war a def, yow da ngaa war a ñëw toog, lu ñu wax rek nga ne. Donc dama laa bëgg a wax.
Waaw, lu ma dégg ànduma si, dama ànduma si.
Mass.
Waaw.
Abdoulaye Wade laa wax. Parce que moom moo ko cité. Ousmane Sonko du toog ci plateau mukk di cité ay nit yi nga xamante ni tey mënuñu leen a teg ay référence ci réew mi. Di ci boole waale Abdoulaye Wade. Moo tax du ma ci sori ci li mu wax noonu. Li may wax mooy fi ñu toll nii tembe. Mbir mi, ku ànd ak Ousmane Sonko ak ku àndul ak moom yépp, di nga taxaw jàppale ko, xeexal xeexle ko. Parce que aussi dafa am loo xamante ni buñ ci yeggee, il faut savoir arrêter. Président Macky Sall fi mu jëm dafa sori. Mu kenn mënul génne ci dossier bi politique. Mënul ne. Xam nga bu ñuy wax, wax naa ko tout à l'heure avant may daaneel.
Moo tax gars yi di woote résistance boobu. Est-ce que résistance boobu gars yi woote du taal réew mi?
Insurrection, wax naa la ne la tout à l'heure, du insurrection, résistance la. Parce que face à la dictature, mais résistance day ñëw nekk devoir.
Waaw, devoir la d'un citoyen de tous les
Non, Adama, loolu moom statistique yu mujj yi. Sénégal jóge na ci pays démocratie, ñëw ci pays moyen démocratie, jëm ci dictature. Demal nga gëstu li ma lay wax. Yooyu buñ koy wax, waxuñu ko pour yàq suñu deru dëkk wala pour xeex président Macky Sall, wala dañ koy wax pour que mu revenir à de meilleurs sentiments. Ñun lan moo ñu dàqaloon tey président Macky Sall ñëw toog gérer suñuy institution, suñuy institution réew, benn bu ci nekk am indépendance am. Kenn ku ci nekk di doxal li nga war a doxal, ñi war a opposé wu opposé, ñi war a gouverner gouverner. Mais vous pensez que dinañ nekk di ci rajo yi di ban kan mooy am jot boobu? Kii am na leneen lu mu war a dem liggéey.
Li ma jaaxal Ndiaga, li ma jaaxal Ndiaga, dossier bi dossier viol la ñu wax. Mais dama dem ba ñu tudd ci Macky Sall, Macky Sall, dossier Macky Sall. Mais lan la, quel est le problème?
Léegi da ngay déglu ma wax la lan mooy le problème. Da ngay déglu ma wax la lan mooy le problème. Bi ñu bëggee tëj Maa ngi ci ñëw.
Waxal nag sa àqu la taala. Sa bàmmeel nga taxaw.
Président Macky Sall mooy wax di ci génn, mais ñun li ñuy wax ci ay valeur ak ay principe Dafa manque rek.
Sa bàmmeel nag, ah.
Kii Adama.
Taxal sa bàmmeel de.
Man Ndiaga Diaw, peut-être miinoo ma, xamoo ma. Mais boo ñëwee Thiès, bu la neexee fu tàmbaleel gare routière ba promenade des Thiessois, doo laaj kenn mu ne la kooku dafa ñàkk valeur wala day wax tey suba mu wax li ci des. Rus naa ko.
Ok, ñëw ci
Am na yoo xamante ni ñun
waaw, damay, c'est pas un débat personnel. Nañ ñëw ci.
Da ngay déglu ma expliquer, dama ne la.
Waaw, c'est pas un débat personnel. Nañ ñëw ci li ñu war a wax, waaw.
Dañu ñëw créer ay commission, nee nañ dañuy def des commissions rogatoires. Wër àdduna, jiñ ko 6 000 milliards. Je me souviens à l'époque de la déclaration.
Parlons de cette affaire.
Dama lay wax, ci laa jëm man ci préalable, Adama.
Nous parlons de cette affaire.
Mënoo maa wax loolu ma bëgg la wax. Li may wax man damay jël jëlu ci ginnaaw indi li tax Ma ñu indi thèse dañu politiser le dossier de Sonko. Dama ne la, bi ñu bëggee tëj Karim Wade, lan la ñu def? Tuumaal ko, accuser ko, xam ne bu mënuñu ko yóbbu haute cour de justice, mënuñu ko yóbbu ci justice, parce que boo dee xool justice yi crédible yëpp ci Afrique ak au niveau national, international, fi ñu ci dem yëpp Karim Wade daf leen gañ. Ñu indi CREI boo xamante ni kenn laalatu ko woon. CREI amul renversement de la charge de la preuve moom, maanaam yow mi ma tuumaal, da nga may tuumaal ba pare ne ma dama indi preuve, alors que article 11 de la Déclaration universelle des droits de l'homme dafa wax à son alinéa 1 que toute personne accusée d'un acte délicat est présumée innocente jusqu'à ce que sa culpabilité est légalement établie au cours d'un procès public. Bu mujj bii moom ci amal solo, où toutes les garanties nécessaires de la défense, man miñ tooñ, lui auront été garanties. La CREI ne garantit pas les droits de la défense, mon cher ami.
Ñëwal ci dossier bi.
Léegi ñu def noonu Karim Wade, jël Khalifa Sall def ko la même chose. Mais Sonko, mais nañ leen wax di dégg. Bu démb doon tey, bu ñu doon jël si waat Karim Wade, ñii mu demee ak Ousmane Sonko ci ñun à notre niveau, noonu lay demee tey. Parce que dañuy xam ne nguur gi da lay jaay doole, jël la, yóbbu la, ja du ko jaaral ci yoon, tëj la. War na dëgg, jot na convocation. Convocation bi nañ na ko ñëw wuy si suba ci 10 heures. Mais yow ki ngay convoqué, yow mu leer la ne yow gendarme bi koy bind.
Député la.
Moom gendarme bi koy bind, xam na ni député lay convoqué. Gendarme bi koy bind, biñ ko wooyee ne na: ah mais man gendarme xam na nan laa mën a convoqué député. Ñu ne ko sa yoon newu ci, bindal nga yóbbu.
Ok Ndiaga, jërëjëf.
Dafa nank ma, dafa nank ma daaneel fa laay daanelee. Damaa bëgg dossier bi. Man je pas dit que ni li ñu wax sànq ci biir la xew ci biir salle ba. Ne Ousmane Sonko def na, Adji Sarr def moo ko provoqué, yooyu du ma ci dugg parce que awma ci lu ma leer, du ma ci wax. Mais dama ni hypothèse politique bi kenn mënu ko ci dindi.
D'accord, kon ñi ci wax dëgg nañ fit kon. Parce que aussi Bu ñu demee ba tudd ci ay sperme ak yooyu, ça veut dire que aussi xam nga ma ñëw, dafa am lu doy waar loo xamante ne vraiment aussi dafay tiital Sénégalais yi.
C'est vrai. C'est-à-dire
Waaw, bu ñu demee suñu homme politique yi ñu dem ba tey jii di ut sperme jàmbur ci benn dossier ba di ko tudd, man je pense que ne jot na tey jii ñu xool ban réew la ñu nekk, parce que bu ñu nee sperme rek, ça veut dire que complot am na ci jàngat. Adama.
Mass.
Waaw.
Jërëjëf. Dama lay jox salon baa ngi nii. Filmé à l'intérieur.
Wan ko, wan ko.
Filmé à l'intérieur. Fii nañ fi lan, naka lañ fi defee massage thérapeutique.
Mais rien ne nous montre que lii salon bi la de.
Wallahi salon bi la.
Vidéo bi nga
Sama bàmmeel laa taxaw.
Léegi ok, kon Massage thérapeutique, kon salon pour dem di violer waate la.
bàyyi ko mu daaneel.
Dañ ko defar pour ñu violer
Non, ce que j'ai dit rek, ce que j'ai dit.
Waaw.
Pour loolu salon violer la, pour violer la quoi.
Salon baa ngi Zoomal wane salon bi. Zoomal bu baax. Salon baa ngi nii. À l'intérieur.
Ni mooy salon bi, mooy salon bi Sonko.
Wàcce waatal, dem na, kii dem na, wàcce waat ko.
Mais ku ko jox agrément bi?
Xam nga dafa am lu muy def.
Foofu agrément bi, agrément foofu dépassé nañ ko.
Xam nga Salon bi salon bi li muy def.
Waaw, nañ ñëw Vrai kii bi.
Ah.
Waaw.
Ak tere que ni thérapie.
Mais C'est sûr que salon bi la, c'est sûr.
Wallahi salon bi la.
Ok, doy na waar. Acca bismillah, Adama ñëwal.
Mi ngi nii. Lii mooy intérieur salon bi. N'est-ce pas?
Ok.
Donc damay wane salon bi rek, mais ba léegi wax ma moo def wala deful, parce que sañu ma ko. Sama diine mayu ma ko.
Kon tax nga wane salon bi?
Xulul xaq, non, dañ ci doon wax rek naan day def.
Déet, déet.
Déet, déglu, déglu rek, déglu.
Xam nga yéen nag yéen ñi ne ci nag.
dañ ne Non, déglu rek, Non, déglu, déglu.
Ngeen assumer seen.
Non, ce que je dis, ce que je dis.
Yaa ngi wane salon bi.
Non, dañ ne, déglul.
Kon gëmoo.
Dañ ne dafa defi woon massage thérapeutique. Dans un salon boo xamante ni xam nga lañ la fay, lan lañ fay def. Day ma wax la lan la ñuy def ci salon ba.
Waxa, ñu ngi lay dégg.
Waaw, dinaa wax léegi ngeen dégg. Mission salon bi laay wone, ah, ce que le salon fait. C'est important. Li muy liggéey. Li muy liggéey, salon bi li muy liggéey.
Ok, mais salon bi comme yeneen salon de massage la rek.
Déedéet.
Ah waaw.
Salon bi nee na. Massage lay def. Coiffure. Gommage. Soin de visage. Moo nekk ci plaque bi, moo nekk ci plaque bi.
Ma xool plaque bi.
Moo nekk ci plaque bii ca gannaaw télé bi.
Mu ngi nii.
Mais lu mu defee woon du massage.
Non, dama ne massage.
Waaw,
massage.